Il faut que Sénégalais bàyyi diversion. Bàyyi diversion mooy lan? Ngeen bàyyi ñi leen di nax. Da ngeen ko war a refuser. Mënuñu toll ba fii ay nit bëgguñu gëmloo ni Macky Sall dafa jóg pour ay annuler ay élections. Ça c'est faux, c'est archi faux, c'est pas vrai. Ku leen wax loolu, ne leen moo laa ne la waxu leen dëgg, waxu leen dëgg. Da leen di sonde, ay ballon de sonde la. Macky Sall yabul nit yi ba ay Union européenne ñëw, waa États-Unis ñëw, partout ñu ñëw, ñooñu accéléré ko, l'opinion internationale accéléré ko ba mu teg ay élection, dajale ay bagages yóbbu partout. Macky Sall barkaati démb rek jóge na ci appartement am bi. Li ngeen yëgul, Macky Sall dugg na avion am fii, avion présidentiel, dem Maroc, dem fële nga xam ne moom mooy ci château boobu war a dëkk, dem na xooli ji bagage am yi ak installation bi. Macky Sall, il est prêt à partir. Même bu fekkee dafa yeb Sénégalais itam, Macky Sall mënul loolu, parce que Union européenne ñëw nañ pour assister ko, ONU, Nations Unies ñi ngi fi, ñi ngi Sénégal, gars yëpp, l'opinion internationale yëpp ñi ngi Sénégal instant yi pour mun a assister aux élections. Macky Sall amul pouvoir boobu, munu ko, te amul lu mu mun a def fii ba arrière élection yi. Donc bu leen ñàqul seen bopp fayda. Ñàqal sa bopp fayda moom mooy nga accepter lépp, jàpp ni lépp lañ la war a mun a teg. Man gëwma loolu. Man nit, man pour man nit mënul am fulla ak fayda, ne nekk nit du mala ba pare jàpp ni lépp lañ ko war a mun a teg ba muy préparer boppam sax ay woy dina arrière élection yi wala dina ko reculer wala. Macky Sall amul pouvoir boobu, munu ko, munu ko. Week-end bii passé, il était à Marrakech. Moo comme noonu moo ko waxee, mi ngi woon ci këram googu noonu. Week-end bii passé mi ngi woon Marrakech, dem na ci kër ga, ci château ba, yóbbul nañ ko bagage, dem na xooli lépp. Instant yi njaboot gi xaaruñu lu dul élection yi pare mu dem, xaaruñu lu dul élection yi pare ñu dem. Date bii nii Macky Sall moo ko joxe. Conseil constitutionnel ay le 30 la joxe woon, Macky Sall moo joxe bii. Dafa dem ba benn instant tubaab yi doo ko dóor pression ne ko organiser nu mu gën a gaawee balaa ngaa dem. Tubaab yi ñoo ko sonal. Loolu moo tax mu munee ñëñ ne xoolal man sax je m'en fous. Loolu moo tax mu ñëw teg ay élection pour mun a pare ci takk takk ay dëbësam dem. Macky Sall mi ngi woon Marrakech. Donc pour ñi leen di commencer di leen gëmloo loolu, ngeen di relâcher, au lieu ngeen concentré wu, ngeen di relâcher di leen gëmloo ay élection du am. Ay kàcc la, ay kàcc la. Ku leen wax loolu amul information. Ku leen wax loolu waxul dëgg. Ku leen wax loolu xalaatam rek lay wax. Ku leen wax loolu amul benn information bu mu am. Ñoom au moment où ñoom ñëpp dugg nañ ci àll bi, commencé di massifier wu, waa njabootu Amadou Ba bi, waa njabootu Amadou Ba bi, ñoom ñëpp dugg nañ ci àll bi instant yi. Kolda jamono ji ña nga fa fees dell, jamono ji ña nga fa di def seeni campagne, ña nga ci région yi. Démb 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 kii nga xam ne moom mooy Sidiki Kaba dem na fi Mauritanie, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, demoon nañ fi Mauritanie. Loolu yëpp pour ay transfert d'électeurs la. Loolu lépp pour dem jëli ay Mauritaniens jox leen ay këyit la. Donc ñoom ñi ngi ci àll bi, ñu ngi commencé di exploiter, di dugg ci biir àll bi. Yéen ñu war a concentré wu ci loolu. Am ñu ñuy gëmloo, di ñu bëgg a nalawal, di ñu gëmloo ne ay non dañ koy reporté ak non candidat beeg nag. Gars yi dañ leen bëgg a tëgg wëndeel, dañ leen bëgg a nalawal, profito jaaree fa. Noonu la ñuy def. Ils sont très stratégiques. Te xam nañ ni peuple bi du peuple boo xam ne dafa éveillé, qu'on le veuille ou non, c'est pas un peuple éveillé. Peuple boo xam ne la dañ leen di wàññi ci ba ñi yeewu, ñu am yeewute boobu, conscience citoyenne boobu noonu, dañ leen di wàññi ci baaraam, bariwuñu, bariwuñu. Donc pour nax leen dafa yomb. Donc loolu moom moo tax ñoom moment bi nga xam ne ñoom envahir nañ àll bi, dugg ci biir àll bi, ta partagé wu di leen gëmloo à Dakar que comme quoi que dañ ko war a reculer, dañu war a def ne. Dama ne ay élection Macky Sall da koy organiser, day organiser élection, day dem yoonam, day organiser élection, dafa nar a dem. Bu ñu fi nalawee, Amadou Ba la ñuy jox pouvoir bi. Bu ñu fi nalawee laa la wax, ku nalaw ci cause yi di nga xandoor ci conséquences yi. Te bu boobaa nag bu ñu fi mandé sañu carrière ba toog fi di xulle ay dañ koy arrière rek, ay non élection du am ak ay nangam na, au lieu ñu concentré wu nekk ci campagne yi, battre campagne bu saf sap, ñu nekk fii di nalaw, je vous dis, kon bu boobaa lu bari dinañu bett. Te nag lu ñu bett mën ñu. Te bu boobaa bés bu ñu sàccee élection yii, ah élection yoo fi gis Afrique, contestation dafa mus a am, mais mu amul dëkk bu ñu mus a contesté, bu ñu mus a contesté ba président ba daw. Mu dëkk bu ñu mus a contesté ci ay élection ba président ba bàyyi. Bu ñu mandé sañu carrière fii, Amadou Ba, gars yi dañ sàcc élection jox ko Amadou Ba, sàcc élection jox ko Amadou Ba. Te boobaa bu ñu manifester tamit, 2 jours lay am, 3 jours, 4 jours, armée bi génn taxaw, gars yi delluwaat seen biir kër yi, ñu jox waa ji mu prêter serment. Donc am leen fulla, am leen fulla, am leen fayda, am leen fulla, am leen fayda, te bañ ay manipulation. Lank leen, lank leen. Ay élection amul lu ko fi mun a tere.
Même bu dee da ngeen gëmu leen seen bopp ne yéen yomb ngeen yomb boo xam ni Macky Sall heure bu ko neexee teg leen dara teggi, teg dara teggi, ñimewul tubaab yi. Te dama ne élection yii tubaab yaa ngi fi, ñu ngi fa fees dell, ñu ngi supervisé, yóbbu nañ Union européenne, envoyé nañ seen superviseurs yi, ña nga fa. Nations Unies envoyé nañ seen superviseurs yi, ña nga fa. Amérique mi ngi fa ak seen ambassade, Europe yëpp ñi ngi fa, ñi ngi taxaw. Donc Macky Sall fu nekk nii moom xam na ni il est entre le marteau et l'enclume, day organiser ay élection. Wax naa leen nag, te yóbbu nañ matériel yëpp, matériel yëpp dem nañ. Macky Sall avisé na préfet yëpp ak gouverneur yëpp ci région yi. Bu mu jógee Marrakech, bu mu ñëwee dajale na la ñoom ñëpp, wax naa ak ñoom, ñoom ñëpp. Donc ñoom ñi ngi waajal ay élection, ñi ngi waajal ay élection, te dañu war a am fulla. Buñ ko deful, barke alxuraan, dinañ sàcc élection yi jox ko Amadou Ba. Amadou Ba, confiance am bu mu am nii, il est très confiant. Lu tax mu confiant? Moom mooy dañ ko gëmloon dañuy sàcc ay élection jox ko ko, mais moom xam na ni buntu këram mënu fa gagné, amul pouvoir boobu ci benn dara, dara, dara. Mais il est confiant, il est confiant parce que tout simplement dans sa tête il se dit que dinañ sàcc élection yi jox ma. Mais Amadou Ba kese sans sàcc élection mënul gagné sax buntu këram. Donc nañ am fulla, am fayda, concentré wu, bàyyi émotion gu bari gi, bàyyi aussi yomba manipuler, yomba manipuler. Da ngay gis kenn ku génne ñaari feuille, ñaari texte jox la rek nga commencé tasaar: non, élection du am, élection du am. Bala bi nga diggante bi ngay xef ak xef bi, Macky Sall dóor fay élection, waajaloo ko wala parewoo ko wala demoo jëli sax carte. Voilà, ku xandoor ci ku nelaw ci cause nag di nga xandoor ci conséquences yi. Di woo bépp Sénégalais ñu éveil des consciences, nañu yeewu, nañu yeewu, nañu bàyyi ñi ñuy manipuler. Nit warul nangu sax ñu lay manipuler, nit moo ko warta nangu, nit moo ko warta nangu. Ña nga noonu di nax nit yi, génne ay audio yu amul benn sens. Audio bi dara newu ci lu dul ñi ngi jëwante seen biir. Audio bi dara, dara, dara nekku ci. Amul audio original bu ñu mën a tegal boo xam ne ñi ngi taxaw, wala vidéo wala nangam ak nangam, voix sax dañ ko changé, dara amu fi. Ñu ngay commencé dugal seen dem monter seen i audio yu salté yu kenn xamul sax, man xaw ma sax lan la ñuy wax. Déglu naa audio yi, kenn xamul la waaye non, je te donne 1 milliard, oh, jëwante seen, xamul lan la. Donc c'est insensé, dara amul ci audio yooyu noonu, dara, dara. Mu ko déglu, j'ai été déçu. Je me dis que mais ñii ñan dañoo jàppee Sénégalais ay golo wala? Parce que lii nii, lii du audio bu kër ay, du ay audio yu crédible. Et puis audio yi amul fenn foo xam ni da nga fay dégg juge bi wala juge bi nga xam ne mooy Cheikh Ndiaye di wax ñuy wax mu ne ko am 1 milliard yi wala nangam, amu ci. Donc ay audio yu saltel la, ay audio yu kenn xamul lan lay xeeñ, audio yu munul wane benn yoon corruption, dara amu fa, amul benn preuve de corruption, dara amu fa. Donc buñ leen nax ci yooyu, buñ leen foowee ci yooyu, dama ne dara amu ci, dara amu ci. Bu leen concentré wu leen jamono ji, élection yii ci ngeen di yeeweeku ba faw wala ci ngeen di torox ba faw. Lu tax man leen torox nag? Boo leen ñàkkee élection yi, bu élection yi bu ko Amadou Ba jëlee, di ngeen xam ni moo gën a féroce, gën a salté, gën a pire Macky Sall. Te bu boobaa nag ñun dañ leen di bàyyi àdduna ak alaxira, àdduna ak alaxira dañ leen fa bàyyi, parce que bu boobaa nag di ngeen deseeg Amadou Ba boobu.
Naby Vision.
Muy wulli seen maam ba ngeen dellu ba dee leen gënal dund. Te bu boobaa diaspora bi yëpp nañ leen bàyyi àdduna ak alaxira, xam ne ñii nag booy bëgguñu dara, dara bëgguñu ko ci àdduna. Yàlla bu ñu toll ci situation boobu, Yàlla, parce que lii ñun buñ ko gañewul, man moom dama leen di bàyyi, dama leen di bàyyi àdduna ak alaxira. Lépp loo leen laale du ma fa laal, lépp loo leen jege araamal naa ko ak samay morom ak samay maas. Lu ñu daj ci combat bi métti na, lu ñu daj ci combat bi sacrifice yu énorme, ay doomu aadama 86 morts moo am, ñu ñu rey, ay disparus, ay blessés graves, ñi di ñàkk ci seen kër yi, ñi ñàkk seen oto, ñi ñu tiire leen ay bal. Li ñu daj dafa metti. Nii la fi Didier Badji dee, Fulbert Sambou nii la fi dee, jabaru Didier Badji nii la fi dee. Doomu aadama yi bëri ci combattant yi dee nañ. Man xam naa ci ñoo xam ne dama doon wax ak ñoom direct, direct laa doon wax ak ñoom. Am na koo xam ne Facebook la, Instagram laa ko bind, tontuwul. Benn kilifaam, papaam moo ñëw ne ma sawaay de gaañ Macky Sall moom la rey. Ma ne non, man xaw ma noonu la ndakate, te xam naa ko, dañuy waxtaan. Donc sacrifice yi dafa énorme, lu ñu daj dafa metti. Fii ak 3 ans yi lu ñu dund mburu daju ko ci fuur. Donc waxtu dafa jot nag ñu libéré wu, am suñu jàmm ak salaam, ngeen nekk seen jàmm, ñu nekk suñu jàmm. Loolu nag lu koy waral, lu ko mën a def moom mooy ñu concentré wu sur l'essentiel, nekk ci lu ñu nekk, am sañu fulla, am sañu fayda, am sañu fulla, am sañu fayda pour mun a Atteloo ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu rey, ñu atte leen, ñu traqué leen, jàpp leen, les assassins, arrêté leen, jugé leen. Ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yónni it, ñu jàpp leen. Donc xeex bi foofu la toll. Un patriote balaa dara, xam nga, patriotisme yeewute la. Yeewu, ku yeewul du doon patriote, parce que ku yeewul da ngay dofe, te ku dofee moom mu nekk patriote day jafe. Donc patriotisme yeewute da cee bokk. Moom mooy lu ñu naan conscience citoyenne. Benn nit mënul doon patriote te amul conscience citoyenne. Conscience citoyenne mooy dem ba xam ni yow yaay lépp, tout tourne autour de toi, ne xam ni yow yaay diriger le Sénégal, yow yaa koy defar, mais yaa ko mën a yàq. Conscience citoyenne mooy nga xam ni yow lan mooy sa wareef ci kaw suuf, lan mooy sa cër ak sa réew, lan nga war a sàmmanteeg sa réew. Donc loolu il faut nga am ko. Ñun mënuñu nekk ay nit ñi ñuy woowee ay patriote, saa su ne ay dof yu tekkiwul dara, bañ réew mi, di ñu foowee, di ñu manipuler, di ñu caaxaanee. Loolu dañ ko war a lànk, dañ ko war a bañ. Les dégâts sont énormissimes, les dégâts collatéraux aussi sont énormissimes. Donc waxtu dafa jot ñu libéré wu, ñu libéré wu une bonne fois pour toutes. Loolu nag lan la? Le candidat du changement, le candidat du changement, le candidat du changement kese moom moo fi ne. Et c'est Diomaye Faye, c'est Sonko. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Loolu wax nañ ko ba sonn, kenn mënuñu dindi leneen. Kan mooy candidat? Ay réew mi nan la mën a nekkee Diomaye Faye? Waaw, yow lan la Amadou Ba gënee Diomaye Faye? Diomaye Faye moo gën Amadou Ba ci ndey ak ci baay. Diomaye Faye def na impôt et domaine, musu fa sàcc un franc. Amadou Ba, impôt et domaine Pikine, ay milliards la fa détourné. Amadou Ba newoon na impôt et domaine, directeur impôt et domaine Pikine. Suufu ñoom congaan googu noonu ba léegi dinaa leen indil histoire boobu noonu. Ay hectare la leen nangu. Dakar mu sàcc ay junni junni hectare. Sàcc bu mag la, bu mag a mag a mag. Ñun nan la ab dëkk yenn dof yi naan dañuy manipuler yenn Sénégalais naan mais kan Diomaye? Non, Diomaye nan la mën a doone président? Diomaye moo mën a doon président nag, parce que Diomaye moo yorulul dërëmu Sénégal. Diomaye moo liggéey ci loxo yi set wecc. Diomaye moo bëgg Sénégal. Ñun réew mi duñ ko jox sàcc, réew mi duñ ko jox ab Guinéen, réew Sénégal duñ ko jox Guinéen, duñ ko jox Guinéen. Réew Sénégal, sénégalais lañ koy jox, ndax Guinée, Guinéen moo fay diriger, sénégalais diriger wu fa. Réew Sénégal dama ne duñ ko jox Guinéen bu juddoo Guinée def fa 4 ans ñëw di bu ñu bugg ñu jiite. Na dëkk ya ñuy wax naan fa la dëkk, na la kenn woon benn kër, benn kër bu mu fa am wala bu fa maamam bàyyi, dara amu fa. Guinée la juddoo, à l'âge de 4 ans ñu indi ko ñaari tali, mu ànd ak sama benn oncle bu ma waxoon tur bi tey mu daw wax ko man, ndax mi ngi Sénégal, di ànd ak moom jógee Guinée di làkk pël, ñëw ñaari tali nekkoon ak moom. Dama ne ñun suñu réew duñ ko jox Guinéen, duñ ko jox Guinéen. Ñun ñoo ko wax, ñun Sénégal xalaatuñ ko tey, xalaatuñ ko ëllëg. Amadou Ba musul defal dara Sénégal, dara lu gën a ndaw musu ko defal Sénégal. Amadou Ba musul dem ci manifestation Sénégal bu mu juddoo ba léegi. Musu leen gis kan moo mus a dajeek Amadou Ba ci manifestation boo xam ni day xeexal sénégalais. Kan moo ci mus a gis Amadou Ba? Amadou Ba musul dox, musul naan lacrymogène pour sénégalais yi. Amadou Ba musul dox ci mbedd mi yor drapeau di xeexal sénégalais yi. Donc Amadou Ba n'est pas digne d'un président sénégalais, ndax musul xeexal sénégalais yi. Musul ñoo ko gis ci manifestation bu gën a ndaw depuis que Amadou Ba juddu ba léegi pour xeexal sénégalais yi. Donc Amadou Ba bëggul sénégalais yi. Amadou Ba, pour question politique moo ko indi Sénégal, question politique moo ko indi ci lii mu doon nii tey. Sàcc bu mag a mag a mag la, sàcc bu ponkal, sàcc bu international la. Suufu doomu aadama yooyu noonu lu mu leen teg, ñu mu nangu seen suuf yi, ñu mu jaay, ñu mu sàcc. Dama ne loolu noonu rek munu ko jik moom Amadou Ba. Loolu munu ko jik, du ko jik tey te du ko jik ëllëg, ndax njaboot yooyu ñu ngi jooy ba léegi te noppeeguñu. Amadou Ba, sàcc yu mu sàcc terrain Sénégal yu mu sàcc. Amadou Ba musul liggéeyal Sénégal, musul xeexal Sénégal, musul xeexal Sénégal.